Ndax kenn du yonent bi. Boo dee jàng histoire yonent yi ba xool Seyduna Muhammad, da ngay xam ni kenn du yonent bi. Ndax li ko Yàlla defal moom Seyduna Muhammad, moom rek moo ko am. Xoolal koo xam ni muuri bi nga waree judd ci la Yàlla commencé di xool jigéen ñi war a ñëw, kan moo la ci war a ëmb. Ariwaas bu ñëw, Yàllaa ngi xool ci jigéen ñi ana ban jigéen moo war a am sell te gu doy ni ëmb yonent bi. Bu yàgg lam tazal fi damairil kawni tuxtaaru laka al ummahatu wal abaau. Borom téere bi nee na Yàlla dañul di wër ci jigéen ñi jigéen ju sell ju war a ëmb yonent bi. Ku ñëw rek Yàllaa ngi xool ay jigéenam. Nitu yonent Yàlla Moussa jaar na fi, Yàlla di xool seeni jigéen. Nitu yonent Yàlla Yuusufa jaar fi, Yàlla di xool seeni jigéen. Ba xeet wi mujjee ñëw, Yàlla xool ci jigéen ña, gis te jigéen ju ñuy wax Aminatu bintu Wahb. Samaam Alaaji Malik nee na li tax mu ëmb yonent bi mooy moom naqiyat an saa'iri tuhami, lépp lu ñuy tuumaal jigéen daf cee set. Mu ëmb ko 9 mois, moom Amina 9 mois la ëmb Seydina Muhammad. Nee na yëguma metit, yëguma coono, doxuma di jafte, sama xel teeyul, samay tànk diisul. Ba bi ma waree imbi li ma ëmb, bi ëmb bi amee 6 mois, yonent bi rek moo am ñu ëmb ko 6 mois juddoogul, Yàlla yónnee annonce nekk Amina kii nga ëmb bu doom bu góor la, su juddoo nañ ko tuddee Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon turam daf ko jiitu. 6 mois la ëmb bi am, ñu déclaré turam. Amina nee na 9 mois laa ko ëmb. Keroog bi muy juddu, bëccëg ak guddi dañ doon xëccoo. Bëccëg dañu Yàlla na yonent bi juddu bëccëg, guddi ni ko na juddu guddi. Ñoom ñaar ñu xëccoo, ku ci nekk bëgg a puukarewu ci sa morom, ndax asamaan.